Modou Fati Top, grand reporter, kaay fii, boo paree nga jël mic bi nga reporter booy match bi, incha Allah, waaw.
Waaw, dañu
Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dem na di Voilà, mi ngi noonu.
Occasion bi, occasion bi.
Ay si Ëllëg SD ñoo am occasion boobu, gardien bi daal di koy génnee.
Mi ngi noonu, Ëllëg SD xaw na dugal sànq.
Dafa mën li mu def. Voilà, mi ngi noonu.
Défenseur la boo xam ne li muy gis défenseur.
Réewul ni mu. Non, lan mooy xew? Bal bi jëm na ci kaw.
Lii est-ce que wóor na ci Ëllëg SD?
Wóorul ci Ëllëg SD, waaye bal baa ngi doon récupéré par Bay. Bay am na contre attaque, lan lay def? Oh, gardien bi daal na de Ëllëg lay jox.
Ah, dugg na.
Dugg na, bal ba dugg na, dugg na.
Waaye mooy li ma la doon wax.
Ah.
Li ma la doon wax sànq.
Juste am nañu organisation bu baax a baax a baax. Voilà, mi ngi noonu. Lan mooy xew ci waa Ëllëg? Centré.
Centre bi baax na, mais
Centre bi baax na, mais kenn nekkul.
Mooy des.
Dafa gauche la moo tax.
Yàqal nii tuuti.
Toog daa ñoragut moom itam.
Dañu yàkkamti bi ba léegi bal mi ngi dem.
Ba léegi bal bi mi ngi dem te baaxul ci waa Ëllëg SD.
Baaxul.